Maa ngi tudd Amadou Fall, formateur en multimédia, bokk groupe Global Média. Waaw, Vac Forma bi ñu ngi ko démarré depuis le 28, tey ñu jeexal le 9. Donc ci côté formation bi, ñeenti module la ñu amoon, muy informatique ak ñu def ci bureautique ak li nga xamante ni mooy marketing digital. Bi ñu jógee ci marketing digital, ñu def li nga xamante ni moom mooy photo ak retouche. Biñ ci jógee, ñu jeexal li nga xamante ni moom mooy multimédia, ñu boole woon cadrage ak montage ci benn module. Donc comme ni mu ko waxee rek, édition bi ñu defee Thiès, donc formé nañu 101 personnes. Donc li tax mu nekk 101 nag, dañu gis ñoo xamante ni dañuy def benn formation, bi ñu jeexalee ñu war a dem, ñu ne biri ñëw daf leen intéressé, ñu ne comme que dugg nañ système bi rek, nañ leen bàyyi. Mais mun nañ ni formé nañ ci côté compétence lu tolloog 101 ci ay nit yoo xamante ni formé nañu leen, def nañ ci ñoom compétence yi nga xamante ni ñoom la ñu bëggoon ci xayma. Waaw, formation bi biñ koy créé, ñu tuddee ko Vac Forma, dañu débuté à Dakar, def 3 ans Dakar. Bi ñu xoolee demande bi, li ci ëpp ci demande bi, ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko bëgg, ñoom ñoo bëgg participer ci formation bi, li ci ëpp ci dëkk yi la ñu nekk, muy ñii Thiès la ñu nekk, ñii Louga, ñii Saint-Louis, ñenn ñi Richard Toll. Donc ñu gis ni demande bi, comme que li ëpp ci dëkk yi la nekk, moo tax ñun ñu ne léegi Vac Forma bi dañ koy génnee Dakar, dem vers ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko bëgg. Loolu moo ñu yóbboon Mbour daaw, loolu itamit moom moo ñu indi ren. Mais bi ñuy ñëw Thiès daaw, bi ñu génnee Mbour, bi ñu def suñu cérémonie ba pare, dafa am ñenn ci ñi nga xamante ni ñu ngi bokk système mairie, dañu woo téléphone ne ñoom kat bëgg nañu def formation bu mel nii ci seen gox. Bi ñu defee demande boobu, seen bo Thiès bokkoon ci suñu cible, ñu ne woon Thiès ak Saint-Louis, ñu ne comme que waa Thiès ñoom ñoo defoon demande bi, kon formation bi nañ ko def foofu. Donc loolu moo tax ñu tànn Thiès. En plus tamit Thiès nekk suñu dëkk. Donc boo xoolee ñi nga xamante ni ñoo porté projet bi yëpp, ñu dëkk biir Thiès, màggee Thiès, yaroo fa. Donc man rek man maa ci nekk Dakar, te man maa ngi dëkk Tivaouane, te Tivaouane mooy Thiès. Donc loolu tamit bokk na ci li tax ñu ñëw Thiès, donc def fi li nga xamante ni mooy formation. Mais Vac Forma, comme ni ñu ko waxee, dañuy def tour dëkk yëpp Sénégal. Moom la ñu bëgg a wër, dem ci ndaw ñëpp fa former leen, def si ñoom li nga xamante ni moom la ñu bëgg, te mooy ñu former leen ci côté numérique, ci côté digital, ci côté multimédia. Waaw, li ñu doon xaar ci autorités yi, fi ñu waroon jaar yëpp jaar nañ fa. Ñi ñu waroon bind ñëpp bind nañ leen, ñii seeti nañ leen, ñi ñu mën a recevoir recevoir ñu, ñi ñu mënul woon recevoir recevoir ñu. Xamuñu nag lu tax, mais li nga xamante ni moom lañ doon xaar ci ñoom, mën nañ ni defuñu ko, gisuñu ko, ndax amuñu benn retour ba tey ñuy def suñu clôture. Tey la ñuy soog a déggante ki nga xamante ni mooy Babacar Diop. Donc mu jox ñu salle bi, jox ñu li ñu soxla ci côté, jox ñu salle bi, jox ñu ay chaise, jox ñu sonorisation. À part loolu daal, mën naa ni autorités yi nga xamante ni ñoom ñoo dëkk Thiès, à part benn benn yi nga xamante ni ñoom ñoo ñu seet si, donc mën nañ ni autorités yi nga xamante ni ñoom la ñu fal, ñu nekk mairie, taxawaay bi nga xamante ni moom la ñu waroon def ci Vac Forma bi des na bu baax a baax a baax a baax a baax.
Diagne, coordonnateur Vac Forma édition 2025 fii ci Thiès. Donc man li may lancer comme message rek moom mooy ci formateur u Vac Forma yi, dañ ci am koo xam ne moo doon former participants yi ci photographie et retouche, muy Zakaria, moom itam di doomu Thiès, dëkk fii Parcelles, ñu xam ko ci photographie, mu participer ci concours Oscar de la meilleure photographie africaine, def ko ci catégorie nature. Donc moom ñu war ko votel, mu nekk à deux niveaux: vote boo xam ne jury bi ñoom ñoo koy def ak vote boo xam ni nit ñi ñoo koy def, le grand public. Loolu nag am na benn lien de vote boo xam ni moom la ñu partagé fu nekk. Li ñuy ñaan Thiès waay moom mooy ñu fexe ba jël lien boobu, ñoom ñëpp ñu dugg ci vote bi. Le vote, c'est à 100 francs. Donc benn vote bi 100 francs la. Bu la neexee voté deux votes muy 200, bu la neexee mën nga voté nombre autant de fois que li nga bëgg. Mën nga voté également ci plateforme yi am yëpp ñu ciy fayee di utiliser xaalis. Donc plateforme numérique yi xam ngeen ko, même sa carte bancaire, à partir de là mën nga voté. Donc yooyu yëpp di ay possibilités yoo xam ne mu ngi fi. Thiès nañoo xam ne Sénégal moo woote, ndax Zakaria Sénégal la dem représenté, dem représenté boppam. Donc Sénégal moo woote, waaye Thiès moo woote. Doomu Thiès gagné concours meilleure photographie africaine, def naa loolu ndam la ci Thiès, waaye ndam la ci Sénégal yëpp. Donc na ci ñëpp jàpp, ku nekk def ko sa yëfu bopp. Li may wax rek, damay voté, waaye fexe ba ñi ma xam ak ñi ma am ñëpp voté. Ñu ñaanal ko Yàlla nag, Yàlla may ko ci ndam. Actuellement moo jiitu ci catégorie am, waaye dañoo bëgg mu gagné catégorie am, waaye gagné également li nga xam moom mooy concours bi yëpp. Donc loolu moom mooy message bi nga xam ne bëgg nañ koo lancé. Zakaria moom, wax ci moom du yomb.
Déjà sama goro la, parce que soxnaam sama doom la. Voilà, donc mu nekk koo xam ni ñëpp benn seede bi la ñu am, mooy yaru na, disponible, yaru na, disponible na. Man dama posté affaire bi, waaye commentaire yi ma jot yëpp, yaru na, disponible na. Amul kenn koo xam ne di nga soxla Zakaria mu tànkam lu la. Lépp lu xam ne woo nañ ko ci, muy ci cause bi mu bokk, muy ci nit nga xam ne ñoom lay jëflanteel, ñëpp ku ko soxla dafay bàyyi li mu doon def yëpp mu ñëw. Donc loolu nag, nit bu ko melee, dañuy koy ñaanal Yàlla mu lafal ko cat, waaye ñaan nit ñi aussi ñu jàppale ko mu indi ndam li. Encore une fois, ndam li ndamul Sénégal la, waaye ndamul waa Thiès la. Donc na ci ñëpp jàpp, incha Allah.
Leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Tey ñu ñëw fii tey vraiment ci journée de clôture de formation bi nga xamante si ni Global Média ñu ngi ko doon defal fii, dajale ay ndaw yu Thiès leen ko defal. Mu nekk loo xam lu am solo, parce que am na loo xam ni tey fii ñu toll nii au 21e siècle, maanaam audiovisuel ak média, lépp luy dox ci àdduna loolu moo koy doxal. Daanaka li nit ñi waroon di liggéey di xëy fu ne sax, léegi nit day toog toog tim ordinateur am wala mu yor téléphone am def liggéey bu am solo. Kon donc suñ gisee tey ñii ñëw vraiment defal leen formation, former 101 personnes yoo xam ni gratuitement lañ ko def, ci loo xam ni tey mënoon nga dem fay xaalis bu bari pour vraiment am njàng moomu, ñu defal la gratuitement, loolu c'est à féliciter. Ñii dañ leen di encourager bu baax, parce que ay nit lañ yoo xam ni yu am détermination lan. Nga jàppale leen, nga ñàkk leen a jàppale, ñoom seen point de vue mooy seen engagement, seen objectif dañ koy atteindre. Kon donc man li ma gis ba gis ko mooy tey ñi nga xam ne autorités yu Thiès yi waroon nañ gën a am plus de maanaam taxawaay pour gën leen jàppale pour que affaire bi gën a am réussite, donte la am na réussite. Kon donc ñu ngi leen di sant bu baax vraiment ci loolu, di ñaax aussi ñi nga xam ni ñooy ñoom lañ doon former, ñu fexe ba mu am suivi, parce que métier lañ leen jàngal, métier nag kenn du ko caaxaane. Tey jii bari na ci ñoo xam ni tey suñ ko gëmee mën nañu xëy d'ici quelques années ñu leen di dégg faneen ak faneen, parce que ku ci nekk ñoom ñii ci formation lan jaar ak maanaam côtoyer ay ñoo xam ni tey ñoo leen ëpp expérience ci wàllum audiovisuel. Kon ñoom suñu demee ba tey jii ñu mën a taxaw former ay nit, loolu c'est à saluer. Nekk na loo xam vraiment ñun kontaan nañ ci, bëgg nañ ci, wax dëgg Yàlla. Moo waral ñu déplacé Tivaouane ba fii ñëw pour ànd ak ñoom clôture bi, mu nekk lu am solo. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Waaw, wax naa ko fii sànq, nee naa leen man de wax dëgg Yàlla ku bëggul man bëgg naa, parce que man su ma sañoon tey Tivaouane ñooy ëpp xam-xam ci àdduna bi. Waaw, loolu nag waxin la, mooy que ni lii nga xam ni moom lañ doon def, man de pare naa pour bu fi xajee ci gàmmu gi, d'ici gàmmu wala après gàmmu, ma fexe rencontrer ñi nga xam ni mooy autorités yi ne Tivaouane, ñu jàpp ñun ñëpp xool jeunes yi nga xam ni tey bëgg nañu am formation bu mel nii, ñu defal leen ko. Loolu moom vraiment ñu ngi koy xaar. Pape, loolu foog naa ni sama doléance moom yegsi na, incha Allah. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Waaw, xam nga ñii dañoo yàgg ma ak ñoom, parce que nekkuñu ci politique sax, mais am na loo xam ni da ngeen ma laaj, il faut que ma leeral ko. Ñoom kii nii dafa bokk ci ñi nga xam ni tey ñooy jàpp ci sama communication. 2 ans ya ma def assemblée, bu ma masaan dem télé, bu ma masaan dem faneen ak faneen ñu may interview, kii Pape Diagne daf ci def jouer rôle bu ama am solo. Kon donc man su ma gisee ñoom ñuy bëgg di defal ay formation ay nit, am ñoo xam ni peut-être dañ ci xaw a réticent, man affaire boobu daf may jaaxal. Mais ñii ànd nañ fu ne, campagne ci réew meeg faneen ak faneen ak faneen. Kon donc man xam seen taxawaay, xam seen xam-xam, xam seen expérience moo tax moo ñu lëkkale ak leneen ak leneen loo xam ni tamit su ma ko waxul moom, ku gis ñun ñu taxaw nii xam nga bu baax li ñu liyee. Waaw, muy koo xam ni amuñu ku dul moom, muy a Cheikh Seydou Mouhamadul Moustapha Sy, nekk le président du PUR. Tey jii mën naa ni ñoom ñii sax seeni formation foofu la jóge. Kon donc loolu pour man yaatal ko wàññiwul dara. En tout cas loolu moo ñu lié vraiment. Ñuy ñaan Yàlla collaboration bi di gën di dem, di gën di am solo, ba nga xamante si ni li may bëgg ci Tivaouane, comme dama daan taxaw ni Tivaouane dama bëgg sax mu am aéroport, assemblée di ma reetaan, parce que waxin la mooy ça veut dire que ni man pour man lu baax lu nekk rek dama ko war a jël dem yóbbu Tivaouane. Loolu moo tax ma ni naa leen wax ni leen formation bi man soxla naa ko.
Soxlawuma ko pour man, mais pour jeunesse Tivaouane, parce que xam naa ni maanaam renforcement de capacité la boo xam ni tey jii kun ko def ci sa bopp, Yàlla mën na def tey rëq-rëq yi am ci wàllu média ba nit ñi ñii di ci dem ay prison faneen ak faneen. Soo xamee li ngay def sa téléphone, xam li ngay def sa ordinateur, xam ni ngay liggéeyee, pour man di nga ci mën a génn te dara du la ci indil. Ba pare aussi di nga ci mën a gagner sa vie aussi, mu nekk lu am solo. Loolu moo nekkoon kàddu yi, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Xëy na bu dee bu du ma ni peut-être xëy na njuumte laa koy mën a jàppe, parce que xëy na ñàkk a xam la, ñàkk a xam aussi impact bi nga xam ni formation bi am na ko ci envergure. Kon donc man dama leen wax ni leen lii bu mu leen dalati, parce que yéen ay élus du peuple ngeen, ay ñoo xam ne ay maire ngeen yoo xam ni askan wi moo leen fi bàyyi. Su lu mel ni amatee, da ngeen ci war a profité, lépp lu ci war ngeen injecté ko ci pour que askanu Thiès yépp mën ci bénéficier wu. En tout cas man suñ doon ñëw Tivaouane, du ma ko yemale sama bopp, mais dinaa seeti maire, seeti président conseil départemental bi, seeti yeneen autorités yi ne Tivaouane yëpp, ñu àndandoo pour que mu gën a am doole, parce que yëfu askan wi la. Donc loolu ku ci dugal sa loxo day am yokkute rek, te loolu foog naa ni moo nekkoon li gën. Peut-être xëy na impact bi nga xam ni tey ñoom buñ ci dugaloon seen loxo mën na am de plus que nii mu demee nii tey, mais macha Allah, réussite la. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax, Pape, ci affaire yi. Macha Allah, jërëjëf.